Rek sëñ Moussa Ka, gis nga bi mu ñu koy misaal, dafa wax ne ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw ya rija, ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Faas taraw yaarame Faas yi rijaal mukk naas alam tara aynaa ya misla cheikhi jamalan wa kamana wa saara wasqi. Cheikh Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen jàng mbind mi borom aras maas ka gétti waa Faas mooy kan? Ku nekkoon Faas, si Amadou Tidiane Chérif ma fa nekkoon. Moo tax wax na feneen lu yéeme lu gën a xoromu sax, dane sëñ Tuba amul maas sa kenn waru koo raas, kemam amul Faas sakka fi Bamba. Les représentants mooy ñi fi toog wutu ko fi. Sëñ Touba boo demee ba Faas ga Ahmad Tidiane Chérif dëkk, sëñ Touba du moroomam. Kon ñi ko fi représenté nu mu doone seen moroom? Sëñ Touba ne ku dul Yàlla maa la féete kaw. Cheikh Ahmadou Bamba tiim na ñëpp ngir melow wi ko suñ borom jagleel kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen béggee, di nuyu waa kër Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di nuyu waa kër sunu maam Alxaaji Malik, di nuyu mboolem rek ñi nga xamante ni ñoo taxawal tariixa yi nekk Sénégal, di jàllale sunu liggéey, sunu diggante ak sunu borom, di ko jaar ci alayhi salaatu wasalaam. Am kuréel gun bëgg a taxawal, kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ca suba ga. Di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne, boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am 3 fan wala 4 fan, buñ kas rajabee ba mu am 4 fan sax la, ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum sëriñ Sohaybu, dem ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu am luñ bëgg a waxtaane, muy kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp, di kuréel gu ñuy taxawal. Ndax boo xoolee fi mu ne nii internet bi, ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajabee ba mu am 4 fan, ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nañ la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloog ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii nag nekk ak ay kilifa ci ñenn ci ñi sant Mbàkke ak kilifa ñenn ci ñi sant si. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke, toog ak sëriñ Ousmane mu sëtub maam Abdou Aziz, di doom di sët ci sëñ Mbay Sy Mansour.
Képp kuy àndati ak murit, danga koy wax ne ko Cheikh Rafal yéefar la. Su nangoo ngeen ànd, su nanguwul ngeen tàqali ko, parce que ab yéefar mooy koo xam ne day tere nit ñi julli, tere nit ñi woor, di takk lu ëpp juróomi soxna, ainsi de suite. Lii laa amoon nag ci li may indi comme lii rek. Maslaawuma, xaritoowuma, complexe wu ma, déedéet, du ma man, je suis comme ni ngeen ma xamee. Ah, bu ñu kenn sonal, da ngeen di wax dëgg, bàyyi leen fen. Cheikh Issa Diène nag moo ne woon moo gàddu fen yi, parce que bi ngeen bëggee ne da ngeen di wuti mbooloo, da ngeen waxoon ni tijaan yi nu ñu toll ak ci seen njub gi ñu nekk ak sariya gi ñu nekk, te nit ñi kat am na ñoo xam ne lu ñu leen yombal la lañ bëgg, nañ leen teggil julli ak woor ak ñoom seen fexe ba ñuy takk lu ëpp juróomi jabar rek di tux ak lépp ne nag ci Bàmba ji la. Cheikh Issa Diène ne acca di leen wër di fenal kémtaan ay sëñ bi, ñu ne leen man ma moom Issa Diène moo gàddu fen yi.
Nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi.
Li may confirmer mooy denc gi ma leen wax ne denc ñu ko Touba. Ponkal mi Cheikh Ibrahim Niass min ka dëj dëpp gi lépp ñëpp gi moo dem seeti sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu ne ko kaay nga ziyaar góor gi rek, bàyyi tàkk ci kawam, kii lu ma koy ziyaar, kii lu ne ci moom, kii fa xam wilaaya, kii fa xam nangam, kii dara nexul ci moom.
Sëñ Fàllu tiit ba ne ko ah waaw léegi de jéggal ma, kon kañ dem nga ñaanal ko. Ñu dem Baye Ñees xoo turo kólle kooku wuyoo ko fu sore, mu wax sëñ Fàllu ne ko ah kii fi mu wuyoo sore na de. Mu ne ko suturaal ma ndax nangam ndax nangam ndax nangam ndax nangam, bàyyi dem fañ ko denc mu ñaanal ko. Te loolu firnde la ci. Beneen bi ci des mooy sëñ Fàllu mi nga tudd ba ne moo jommaloon ay ñoom sëñ Babacar ak lu kenn xamul. Sëñ Fàllu mu ku yéex a mën a wax la, mënutoon a wax. Turandoom Sam dal Faadal bi nga xam ne ab xaadar la woon moo ko ñaanal. Bi mu ko ñaanalee mu mën a wax, mu ne nag lu mu wax dana xam, borom xam naa am ngi loolu si benn xaadar moo ko branché. Te tariqatul xaadiriya jël nañ reconnaître officiellement ne tijaan, tariqa tijaan mooy tariqa bi ñu reconnaître. Loolu beneen la ci. Beneen bi ci des mooy lu waral ak denc Jurbel ba kenn mënu koo déplacer yóbbu Tuubaa laa lay wax. Dafa jël 10 xar yóbbul Sëriñ Babacar, 10 xar, xaatim benn ba Cheikh Omar Foutiyou, Cheikh Hadji Malick, Cheikh Ahmad Tidiane ne leen diw yónnee na la 10 xar, bu ñëwee nañ xaar ca bunt ba nga wàccee bii ak bii ak bii ak bii, benn mi nga delloo ji ko. Mu ñëw mu wax sëñ Malick neen nañ ma xaar ca bunt ba, ba ñëwee sëñ Malick nee na hé taxaw leen, ñu taxaw. Sëñ Babacar génn ak manteau vert bi, doxin bu jekk ba, bonnet carré bu rafet ba, leeraay ba, taar bu jekk ba, ñëw ne wàccee leen bi, wàccee leen bi, wàccee leen bi ba neuf yëpp wàcc, mooy leen yóbbu leen bopp. Fekk mbaarak mu ngi ci mbedd ba di doxantu, mbaarak ngay dem ak dikk, gaa yi ne tëll, mooy leen ana mbay si. Moo tax ñoom en général du ñu wax mbay sëñ Babacar de, mbay si rek la ñuy wax. Ana mbay si jël na xar mi, ñu ne ko jël na juróom-ñeenti delloo, mu ne mbay si jëlul xar mi, mbay si jëlul xar mi, ba mu ne ñetti yoon daal di dugg néegam, dee fa ñetti fan. Taaw ba dikk, taawu mbaarak ba taaw ba dikkee laaj bëkk néeg bi, bëkk néeg bi ne ko ñett fan a ngi nii ubbiwul, mu ubbi fekk wàññeeku na bay commencé yàqu. Ñu daal di gas ci wet ga, daal di koy puus mu dugg ci biir, ñu wicc ko ndox daal koy suul, jël ay bant yóbbu fa ca des. Mbaarak du tur, jikko la ak jëfin. Ku ko dégg ba defe ne yaay ki ko moom fabal mbaarak ba kañ. Beneen bi ci des ci biir provocation yi, fekk na Serigne Babacar biir Tiwaawoon di ko provoqué. Serigne Babacar summi manton wékk, tëgg ko mbéj, peñe poñe ko, yëkkati ko ba ci kaw, wan ko ne ko maa la mën, maa la ëpp wilaaya. Waaw, li ma ci mën a wax ci révélation bari na. Groupe bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, te li ñu xam ëpp na, kon nañu yaru.
Nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi.
Mooy sëñ Baara, ku ne xam ne ne sëñ Sidi Muxtaar a ko mag, waaye daf na leen su ngeen bàyyiwul ma toog ci xilaafa gii, dinaa wax fi ñu suul suñu maam. Gaa yi dem ci sëñ Sidi Muxtaar waxtaan ak moom, mooy leen man sama yoon nekkul ci xilaafa. Bi mu fi toogee un an et demi ne day feeñal barab ba, da koy defaraat. Ñu takkal ko jigéen bu ñàkk kilifa ku tekkiwul dara, mu tokk suppu kànja jox ko ko, mu lekk suppu kànja ba dee. Te Cerno Seydou Nourou de dem na Europe, ñu too teg ñam tooke, togg bam ñor ñu tookewaat, yekk tookewaat jox ko ko mu lekk. Ñu tookeeb ndox ba doos ba jéggi dayoo, doos ba dafa plafonné, mu naan ko en même temps nen lii day rey sama sànn. Kooku de wute naa ku ñu jox suppu kànja mu lekk ko dee. Cheikh Sidi wóor na leen ne ab tiijaan la woon, sëriñam mi ngi dund fii ba léegi. Waaw, duma tudd trop mais xam naa ko. Li ma mën a wax ci révélation yu mat nii mat na 10,000, mat na 10,000. Dama déggoon nag Sàmbub di wax naan ku dëkkee di la màtt siiñal mu xam ne am nga bëñ.
Murit moom du ay tarixa yooyu de, murit benn famille la bu soof rek fatt nit ñi kese, mais yooyu yëpp amu ci. Waaw, yow mosoo gis benn téere buñ ne la diw ko bind pour défendre tarixa murit ci ay mabadi, munta nekk di.
Tarixa tijaan nag li ñu bind ci ay téere yoo xam ne dañuy défendre wala bokk ñu tontu kenn ku bind ji dal ci kaw tarixa, nit bind tontu ko, loolu ak géej la moom gu tege nee. Waaw, turu téere yi nga xam ne day ñëw raddan ala kitaabin aaxar, kooku kenn xam nu mu toll. Murit boo leen dooroon nii ab benn téere kenn du la tontu, dangay xool foo nekk nag ñu duma la dumay métti.
Nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi.
Ah, yow Seexuna Tijaani, dama ne Sénégal rek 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 ñum fi am jàngal nañu sa sëriñ. Yow ma yow sa sëriñ ku ko xaadi jàngal na ko, ma Jaxate Kala jàngal na sëñ Tuuba, te ma Jaxate nee na Seex mooy sëriñam. Yow lan nga sa sëriñ, ay sëriñam yëpp nekk ci tarixa Tijaan, ngay ñangu di tagg sa sëriñ, di ŋàññi Seex. Moussa Ka day fen, man Yunus maa leen ko wax. Sëñ Moussa Ka ku ngeen dina Moska day fen, man Yunus maa leen ko wax, day kàcc. Waaye bu mu tontoo, bu mu bindee Seex ba Seex Gasama delloo ko, tëj na gémmiñam. Xam na ni ndekete ko muy méngaleeg Seex du taalibe Seex bu gën a tuuti du moromam. Waaw, te nga bakk sa mbër bañ ci boole waa Faas. Moom la ko Pape Gassama delloo xasida boobu, mu delloo ko. Dégg nga, dama ciy bañ a sore ndax fu mu toll nii sama xol dafa lu bëri mu ngi sama bopp, mënu ma ko wax, mënu ma ko wax. Moo tax maa ngi xaar ay ñeenti raddu yu mel ni yi ma def, ñu delloo ko fenkat yi. Duñu bu ñu xaarati mukkuy fenal Seex ñu noppi. Man de jël na ma sama responsable total. Mboolem ku fenal Seex Sidi Ahmad Tijaani dinaa la téegal bëccëg. Li ngeen wax yépp ay fen la. Cheikhuna Tidiane ñu musul ñëw Sénégal, mu ngi ne le Faas tëdd lu mu def ba yilif Cheikh Umar. Loolu ngeen war a xalaat. Ah, te nga dellu ñu ne si naaru gànnaar yi, ñu ne téere xa adduna, téere xam-xamul islam yépp buñ ko lakkoon suul ko, dinañ ko fekk ci dënn benn góor muy Cheikh Umar Fuutiyu Taal, mu benn ko zéro faute, te Cheikh Umar Tidiane la. Est-ce que yow si yow wax ma, yow sa sëriñ yan ponkal la am, wax ma ko. Est-ce que bu fekkente ne yéen seen sëriñ sëriñ la, dina corrompre nit di leen jas bu ngir ñu doon ay taalibeem? Sëriñ bu mat du woo kenn. Yaa ngi koy gis nga xam ne waajaa ngi nii. Waaye sëriñ boo xam ne dafa yor ay musallas di ko këll-këlle, bu la joxee loxo bu rëddee nga taxale ko sa sago, nga jébbaloog moom, jébbalu ci moom. Te bu dof bu ngeen dof dofloo lettre bu mu bind bay ko ci xolom, maa ngi ko yor. Bu ngeen dof dofloo dinaa génnee lettre bi. Yéenay tax nit di wax lu mu bëggut wax. Li ci gën a tuuti sa sëriñ ma xamal la loolu, ci tarixa Cheikh la dee tey. Bu mu jógee ci géej bi, ku ko jox wirdu moom sëñ Tuba, man maa ko wax. Cheikh Amal naaru gànnaar bu weex tala ko ko jox. Cheikh Amal moo ko jox, moo ko jox wirdu, mu dellu muy moom woon balaa muy dem géej bi, bu doon julli ci géej gi alhamdulilah lay tàmbale. Lu tax ba mu jógee ci géej gi bu muy tàmbale mu commencé bismillahi rahmaani rahim, ba am ay cheikham yu ko ci bëgg a roy, mu ne leen déedéet, lii jagle sama jagle la, nekk leen ci li ma leen waroon. Kon daf leen war a wax carrément, man bay naa tarixa bi ma sos du yoon, lii yoon mooy tiijaana fi des, waaye waxu leen ko. Parce que bu dee ko am Yàlla la dina def noonu. Ay fen la, ay kàcc la, li ngeen dégg yëpp ay fen la. Mboolem koo xam ne yaa ngi contre Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, feroo iji ak koo doon, ak koo doon feroo iji moom du gat, duñu gat, duñu gat. Man maa ko wax, man maa ko wax. Ñii fii nekk neen ñoo fi nekkal tarixa bi, nekkaluñ fi tarixa bi. Il faut ñu gën ñu wax.
Nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi.
Maam Ablaye Niass, Cheikh Seydil Hadji Malick, maam Thierno nekk fi, ñeneen ponkal yi ñu mën a tudd ak yi ñu mën a tudd yëpp ñu nekk fi, ñëpp ñu doon général yi Cheikh. Nga xam ne ku ci gën a tuuti, ku ci gën a tuuti du moroom seen waay bu ñuy bakk. Ah, bu fekkente ne moom seen sëriñ jullee na daram ci biir géej gi, am na sëriñ boo xam ne mu ngi ci bokk ci taalibe Seex yi gën a tuuti laay mën a wax sax, kaalaam la jël lal ko ci géej, ay taalibeem toog ñu jéggi, mu jéggi leen géej bi, mu jël kaala bi fëgg, mu gën na poussière, delloo ko ci baatam. Loolu dali dara, loolu du dara. Kon duñu tus, duñu gat. Ñooy ba ñooy tax nag nit wax lu mu bëgg a wax, lu mu warut a wax. Waxuma dara nag.
Waxuma dara de, waaye nag maa ngi am yoo xam ne su ngeen yëngalee ma dellu. In uttum naut, ñu wax leen lu garaaw lu ngeen musul dëgg. Ñun xam nañu lu xew, xam nañu lu baax a baax lu xew. Bu leen jàpp seen làmmiñ yi rek di ngari ngari, defe ne yéen a xam lu xew. Amu leen lu xew. Ñun xam nañu nu ngeen xamee lu xew, ñu ne noonu la ñu xam lu xew, noonu la ñu xamee lu xew. Ah, bu fekkente ne ni yéen seen waa ji ngeen di wax am na wilaya, est-ce que di ngeen ko seen, bu fekkente ne seen kër googu wilaya mu ngi fa, est-ce que di ngeen ne seen waay ji fii lañ ko suul te suuluñu ko fa? Est-ce que di ngeen ne Touba lañ ko suul te suuluñu ko Touba, mu ngi ne leen Njaareem? Te li ko fa tax ba mu li ko tax mu dee foofu, ñun xam nañ ko, te bu ngeen yéexee ñu wax leen ko. Kon man maa leen ko wax, li ngeen dëgg du ay fen neen neen. Ñoom nag fen mooy dundal sa yaram. Bés boo amee nag sëriñ buy fen, bu yeboo nga lem sa bagage nga dem, nga xam ne Yàlla nekkatu fa. Lii moo am. Donc lu ñuy wax yépp ay kàcc la. Naan seen sëriñ am na ponkal yu see amul. Waral aduna ba mu daj l'islam de, boo ko xaajee ci digg 80, dama nekk 35% yépp ou bien 50% ay tijaan lañ.
Nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Nii internet bi ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajo bee ba mu am 4 fan. Ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nan la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloo ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke.